Mu ngoog, ziar nañ leen bu baax, ami cher internaute Rufisque Sénégal Télévision. Ñu ngi leen ziar bu baax si bés bu màgg bi nga xam ne ñu ngi fii di Mawludil Nabi, di bés bi nga xam ne sangu sang yi di Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ si màggal. Tey nag ñu wàcc si ba fii nga xam ne mooy si diwaanu Gendal, fekk si daayira Rijaalu Laahi, di ay jeunes yoo xam ñu ngi basé fii au niveau de Rufisque. Kon Rufisque Sénégal Télévision, c'est une chaîne digitale créée par des jeunes, des jeunes yi nga xam ne tey ji ñoo ko créé, tey ji nekk si gox bi di fi liggéey. Kon rafet na loolu ñu daal di wàcc fii ba si Gendal 3, fekk fi ab gàmmu goo xam ne daanaka il y a des années de cela ñu ngi koy door di ko def fii si ay jeunes, muy daara Rijaalu Laahi. Image yi si biir dina ko wane ak tey ji nga xam ne mooy première édition bi nga xam ne fekk si nañ leen fii nga xam ne si wàllu diwaanu Gendal 4 wala Gendal 3, je sais pas, fa la ñu amalee seen ab gàmmu. Donc man mii nekk si présentation bi di Mortalan, bokk si li nga xam ne mooy boobu lépp daayira. Kon rafet na lool ñu daal di wàcc si ñëw fekk si ki nga xam ni mooy jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk liggéeyu fii, gannaaw ba nga xam ni jiital daayira bi di Serigne Cheikh Adjara Mbacké, gannaaw ba fi bàyyee ko, yal na Yàlla yokk leeram te tas si barkeem, boole ñu ko doomam jiw tedd ji nga xam ni daana ko mbaale ñoom ba léegi, daana ko liggéey fa mu ko teg wàccu ko, amaana da koo gën a yokku, gën a sagal baayam muy Cheikh Amdi Mbacké, nga xam ne si kanam tuuti nañ amal interview ak moom, waxtaan si nga xam ne mooy li waral gàmmu gi fii si diwaanu Tëngéej ak liggéey bi nga xam ne daayira bi mi ngi koy amal fii si diwaanu Tëngéej, rawatina si Gendal, di ay jeunes. Bu ñu weesee loolu tamit dañ dalal ki nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi di Ismaïla, moom mi nga xam ne tamit moom la ñu dénk Rijaalu Laahi, mu doon ab groupe de jeunes boo xam ne daanaka si keppaaram la ñu nekk di liggéeyal ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ba tax na tamit si lañ amee ndigal gu bàyyeekoo sëñ Cheikh Adjara Mbacké, fekk si leen li nga xam ne mooy Mawludul Nabi bi nga xam dañ leen jox ab ndigal ñu koy màggal fii si diwaanu Gendal 4, ngir santeek ki nga xam ne mooy seen ab sëriñ, sante ki nga xam ne tamit moo tax ñu bind di Seydina Muhammad alayhi salaam wa salaam. Donc li ñu def mooy si kanam tuuti ñu dem fekk ci ki nga xam ne mooy sëriñ bi ni ma ko waxee woon, ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Ismaïla, ñu daal di waxtaan si li nga xam ne mooy taarixu daayira bi, le temps que ñu wan yenn image yi di ñëw, ànd ak Njool sama caméraman. Tey moom gis ngeen dama def yëfu Baye Fall quoi, jël ma ba si suuf, jël ma ba si suuf. Tey moom dama def yëfu Baye Fall quoi, wane ne moo ko bis bee ka laaj. Donc voilà, bis bee ka laaj, ñu daal def nii Baye Fall, def caayee nii rek, waaw, def si ay bot, waaw, yéen a ma gën a xam. Donc di leen jox daal rendez-vous tamit à très bientôt avec de nouvelles aventures sur Rufisque Sénégal Télévision. Namoon ngeen ma lool, maa leen raw, waaye si kanam tuuti yaakaar naa ne ayu bés yi ñu dëkkmal ak le grand producteur di am dinañu aajal ay émission yu bees jagle leen ko. Kon boog way leen di abonné suñu ay stack lu ko si mel ni Facebook, Instagram, YouTube, d'activer li nga moo xam ne mooy cloche de notification yi ngir mën a jot suñu ay information ab bépp bloc boo xam ne daal nañu koy dugal. Kon ñu bàyyi leen si kanam tuuti ñu wéyal li nga xam ne mooy gàmmu gi ak daayira Rijaalu Laahi fii si Tëngéej si Gendal 4.
هداني إلهي بالذي كيده مدى، وما أمني سوء وما أمني ألم. رديت عن الباقي وعن خير خلقه، ولم يمني مكر ولا جور من ظلم. ما لا وربي ما لي من الأذى، وما أمني عار ولا نار أو ندم. سقاني إلهي يمون مكرم، وما أمني خوف ولا مل ولا سدم. شكري لباقي أسعد الجند أنهم معي في اغترابي عند مجر مع الخدم. جلالي بما لي بان في عام ديسس، جليل كفاني الكيد والدر والولم. زمامي بأيدي جند دار ميلتا، ذوي الجهل والجهل عونا من الألم. إلى نذر ما قد ساروا مع عيونهم، وخاف الردى منهم ومالوا إلى السلم. إلى الله قد وجهت كلي مجاهدا بذكر.
Waaw, comme ni ma ko waxee woon sànq si njëlbéen bi, ñu nekk fii si nga xam ne mooy si diwaanu waañ bi, fekk fii yaay Fall yeeg ak li nga xam ne mooy góor Yàlla yi ñu nekk si waañ bi. Ñu def mooy topp ñu, après ñu xool li nga xam ne moom la ñuy waajal. Baye Fall yi, ku si mel ni sëñ Jiwa Ngoog ak ki nga xam ni mooy, j'ai oublié le nom, mais quand même yàqu si dara. Donc ngeen nekk si waañ bi, ñu fekk si leen fii tey jii si gàmmu gu. Ana lan ngeen ñu pare waxal si gàmmu gi?
Xanaa sant Yàlla ak Serigne Touba rek kese, loolu rek lañ si wax, di leen gërëm yéen.
Waañ bi tàng na de.
Jër la def. Barke Serigne.
Yéen a koy jéem.
Mais guddi gi, borom guddi gee ko waral, moo gën ñëpp, mën ñëpp. Moo tax ñu sàkk ñu. Kon jaral na lu ne daal.
Mu ngoog, ñu ba tey sëñ Bay, boo ñu mënee jege si yow moom mënuñu laa romb. Waaw, mais producteur, waañ bi tàng na de, waañ bi tàng na de. Moom lu leer nga wax, moom lañ gën a miin de temps instant ni moom. Waaw, dafa mel ni maa ngi koy sentir bu baax. Sëñ Bay, ñu ngi lay ziar.
Fi la waree yaram.
Naka liggéey bi?
Sant nañ baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, fekk nañu si waañ bi tàng na, waaye teewul ba tey yéen a ngi si keppaaru Rijaalu Laay.
Waaw, gis nga de, guddug yeneen moom, waaw, jar na màggal daal, ngir moo di gën di mbindeef, moo tax ñu sàkk ñu. Kooku moom jar na lakk sax. Waaw, xam bu taal yi yëpp di jóg baay. Ah.
Gàmmu gi fii ngeen dalee ko waajal yow boobu la am na ay at ba tey jii, saa su ne dañuy nemmeeku muy gën a yokk fii si diwaanu Tëngéej, ay jeunes daal di koy yor, rawatina li nga xam ne mooy jëwriñ Ismaïla si keppaaram, ñun ñëpp ñu nekk si di liggéey.
Wër wër wër, ngir daara ji moom liñ naan mbiru sëñ Tuuba amul tànk ginnaaw, tayam ju ne day gàccal démbam. Di ñaan Yàlla mu gën ñu yokk rek ba waaw ñu gën ko yaatal, mu gën a yaatu daal.
Mu ngoog, Serigne Mbaye, ñu koy jaajëfal bu baax, di ku jàmbaare lool nekk si waañ bi. Ñu daal di ñëwaat fekk ki nga xam ne mooy soxna Aminta, moom tamit di jigéen ju jàmbaare lool, ñu màggee si keppaaram, mu nekk fii si waañ bi. Donc li ñu def rek mooy jéem ko mu jox mu sànni see quelques kàddu. Soxna Aminta, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax, di dolli di sant Yàlla, di julli ci yonante bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di màggal guddi gi nag bu baax a baax a baax, ni ko suñu wasila ba bëggee woon, Serigne Touba Xaadim Rasul. Di ñaan Yàlla nañu ci Yàlla suñu borom bi, lépp luñ ci def rek Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi ful, def ko ay xéwalu albark, julliti Yàlla yépp bokk ko, ndax Serigne Touba moom lii rek la bëggoon, ñu tegu ci yoon te it di ko santale boromam ak ki nga xamante ni mooy Seydina Muhammad. Kon bu guddeem gi ñëwee, lu ci waay def rek na ko xeeb. Waaw, ñun daal loolu lañ ci am daal luñ ciy wax, di ñaan ñëpp màggal bés bi bu baax a baax.
Waaw soxna Aminta, balaa ñoo dem, nga bokk si daayira Rijaalu Laahi, di ñu sànni kenn kàddu si li nga xam ne mooy daayira Rijaalu Laahi, si liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def fii si diwaanu Tëngéej.
Waaw, daayira Rijaalu Laay moom dañuy dolli di leen santaat bu baax. Ñu nekk ay jàmbaar fàqateel, ay xale yu gëm seen bopp ci yoonu murit, amoon wasila it bu baax, ñu koy wax Serigne Cheikh Ajara Mbacke, joxoon leen guddi gàmmu gi pour ñu koy gàmmoo fii ci Tëngéej. Ah, boobu ba léegi nag mosuñu cee tegg seen tànk, ndax bañ ko commencé ku ne xamoon nañ ci biir kër la woon. Tey jii dem nañ ba bàyyi biir kër gi, bàyyi fépp, di génn di bâche ci mbedd mi. Kon alhamdulilah, sant Yàlla suñu borom bi bu baax, di leen ñaanal nag bu baax a baax a baax, yokk ca kaw ca kanam, ndax mbirum Serigne Touba ak mbirum Seydina Mouhamed, lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Fii kenn deful fi sa bopp, lu fi waay def sa bopp nga ko defal. Kon nag yal na Yàlla dolli sutura, di leen gën a dëgëral taxawaay bi, di leen may gudd fan ak wér, doole ak kattan guñ ko mën di defee saa su nekk. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Mu ngoog, soxna Aminta, ñu koy jaajëfal bu baax si kaddu yi am solo yi mu yëkkati. Ba tey rek dañuy daagu fekkaat ñi nga xam ne ñoo nekk si beneen wàll bi si waañ bi, ñu xool yenn kaddu yi ñuy sànni si li nga xam ne mooy bésu màgg bi. Waaw, ba tey ñu nekk fii si li nga xam ne mooy si waañ bi, ni nga gisee sànq ku si mel ni ñoom Jifa ak ki nga xam ne mooy Serigne Baye ak soxna Aminta, gannaaw ba ñu yëkkatee seen ay kaddu daal di wax si li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne koy def fii si diwaanu Tëngéej di soxna Rijaalu Laahi. Ba tey ñu ngi fii si biir waañ bi, fekk si nga xam ne mooy ñoom waa axlu soblek ak ñoomin saf-safal yéen ak yooyu, li nga xam ni lépp lu jëm si wàllum togg bi, li nga xam ni ñoom ñooy soxna si jàmbaare lool nekk si ginnaaw, ba nga xam ni lépp lu soxal wàllum berne yeeg lu ko waral, ñoom ñu nekk si ginnaaw. Kon dañuy def lu dul mooy fekk si soxna Adja Bintu Diagne mu sànni ñu quelques kaddu si gàmmu gi. Soxna si, ziar nañ.
Delloo ziar. Nuyu naa.
Fekk leen si waañ bi, te ku xam waañ xam tàngooru waañ ak li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne daayira Rijaalu Laahi mi ngi koy def si diwaanu Tëngéej, rawatina yéen soxna yi.
Waaw, sant Yàlla rek, nuyu naa leen yéen ñëpp, di nuyu Baay Faal yeeg Yaay Faal yi. Waaw, sant Sëriñ Tuuba bu wére wér. Nii daal lañ koy doxalee rek sa gàmmu. Waaw, di sant ku tedd ki bu baax a baax, waa daayira Rijaalu Laay.
Nii daal lañ koy doxalee gàmmu gi, màggal guddi gi. Wër na sëñ Fallou. Ñu ngi nii ñun ñëpp soxna yi nekk si waar bi, barki sëñ Fallou.
Jaajëf. Mu ngoog. Mu ngoog, gannaaw ba ñu bàyyeekoo si li nga xam ne mooy waañ bi ak soxna yeeg soxna Yaay Faal yi ak li nga xam ne mooy góor Yàlla yi nekk si diwaanu waañ bi. Gannaaw bañ leen jëlee ñu yëkkati seen ay kaddu jëmale si li nga xam ne mooy soxal gàmmu gi fii ñu amal fii si Tëngéej. Dañuy ñëw dàggu si fekk si ñi nga xam ne mooy waa Ahlu Café ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Matar, mooy borom t-shirt bu bleu bi ne nekk au fond. Daanaka moom sax du wax, waaye dinañu si ànd ak ki nga xam ne mooy chargé de communication bu daayira Jaarullaahi di Issa Diop. Nañ ko jox mu indil ñu quelques éclaircissements si li nga xam ne mooy taarixu daayira bi. Ci fàttali rek pour wane ne li nga xam ne mooy gàmmu gi bañ ko dooree yàgg na, gannaaw bañ ko dooree commencé woon ko si biir kër gi ba tey ji ñu def ko si mbedd mi. Loolu yëpp dinañ si dellu si waat ak ki nga xam ne mooy chargé de communication di Issa Diop. Ngeen topp ma ñu daal koy jox micro mu daal di ñu defal li nga xam ne mooy historique bi. Waaw, comme ni ma ko waxee sànq si njëlbéen bi ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Issa Diop di chargé de communication bu daayira bi, ñu toog ak moom mën nañu defal li nga xam ne mooy historique bi. Li ñu def mooy bàyyi ko kàddu gi mu nuyoog li nga xam ne mooy suñu ay téléspectateurs ak internautes. Jëwriñ Issa Diop, ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mortala, ñu ngi lay ziarat bu baax a baax a baax, di rafetlu seen teewaay si daara ji, di jottali siyaaru suñu jëwriñ ak suñu sëriñ ak bépp membre bu ne si daara ji rek. Ñu ngi leen di taw jaajëfal bu baax a baax seen teewaay, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Mu ngoog jëwriñ Issa, ni ma ko waxee woon sànq, tey ji gàmmu gi bañ ko dooree fii daal dinay yàgg. Su fekkee mën nga, su fekkee jàpp nga at bi nga xam ni commencé ngeen ko def fii nii, te ñu dégg si waxtaan ne dooree nañ ko si biir kër gi lañ ko dooree ba tey ji mu génn, su ñu mënee indil tuuti si nga xam ne mooy historique bi.
Waaw sëñ Mor Talla, loolu ba mu ko laajee dinaa am mbégte loolu tontu la ci, parce que dañu nekkoon ay jeunes yoo xamante ni dañoo nekkoon fii, ku ne nekk si loolu neex, ba bis ñëw Yàlla boole ñoog suñu sëriñ muy sëñ Cheikh Ajara, mu doon suñu sëriñ, ñu jébbalu ci moom. Si au fur et à mesure ñuy dem di dem di dem, si la ñu formel daara ji nii, jox ñu turu Rijaalullaahi, ñuy màggali, amu daan dem Tuuba di màggali foofu benn par benn, ñaar, ñett, dem ba jour ñëw nag si la ñu jox ndigal ñu léegi am ngeen ndigal di foofu ngeen nekk muy Gendal, ngeen fay gàmmoo. Au début bi métti woon na parce que on était sept personnes, huit, neuf, amuñu woon dara, ay jeunes yuy taxale commencé ko fii si digg ëtt bi nga xamante ni mooy kër jëwriñ Ismaïla, ñu koy jaarat au passage, moom mu ñu jox ndigal ñu mën a wax. Waaw, di génne suñuy dërëm dërëm, ñaar dërëm, defar ay meew, café, affaire yooyu, di ko dundal fii comme ni ko suñ tuwaa waxee rek. Waaw, ku ko dundal si sunna rek, sa kër mooy ajana. Par la suite, comme ni ko murid di waxee rek, liggéey sëñ Tuubaa moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam la am. Dañ ko daan def fii ba xajatul ci digg kër gi, ñu génne ko ci mbedd mi, muy dox di dox di dox di dox ba xajatul ci mbedd mi. Léegi ñu koy génnee si en face route nationale bi. Ba léegi ñu si daan def ay junni, mais léegi daanaka ay millions moo si dem. Waaw, donc loolu tawfeexu sëñ bi la, kenn du dañ si da nga koy sante sëñ Tuubaa rek, di soññaat mbokku taaliba yëpp si liggéey boo xam si liggéey bi nga xamante ni ndigal la, parce que sëñ Cheikh Adjara moo ñu joxoon ndigal li ni léegi amatu leen ndigal di ñëw Touba di gàmmu, mais da leen ko defee fa ngeen ne. Loolu moo tax ñuy feddaliwaat ndigal loolu. Saa yu yegsee rek ñu xar suñu tànk tubéy, lépp lu ñu mën ànd ak mbokku taaliba yëpp ak suñu jëwriñ, waaw, pour jéem a matale guddi gi.
Mu ngoog, mais affaire yi daanaka kàddu yi leer na, mais li si gën a ëppati solo mooy li nga xam ne mooy daayira bi. Bu ñu xoolee majorité bi yëpp ay jeunes lañu, te dajale jeune, ay jeunes jiitu ko daanaka jafe na lool, métti na si jamono ji, ndax di nga si gis ñii duñu déggoo, ñii di aw fii, ñii di aw fee, mais teewul gis nañu benn symbiose boo xam ne am na si daara ji.
Waaw, loolu moom tawfeexu sëñ bi la, parce que Rijaalullaahi moom boo xoolee moyenne d'âge bi yaakaar naa agul 40 ans, ñëpp ay jeunes lañ, ki ci mag amul 40 ans. Te boo xoolee daara ji yàgg nañu taxawal bis yu mel nii. Boo demee Touba fee tamit dañ fay taxawal liggéey bu am solo. Kon donc te ñëpp ànd doon benn, ñëpp ànd doon benn, nekk ci ginnaaw jëriñ Ismaïla ak jëriñ Matar mi di liggéey liggéey bu am solo. Kon loolu dañ koy sante sëñ Tuubaa rek. Waaw, parce que xol yi daal ànd nañ liggéey liggéey bu am solo. Sànq wax nga ma si historique bi, mais dafa am lu ma xaw a bàyyi. Maanaam boo xoolee daara ji mi bi muy dox ak léegi war na mat 20 ans, 20 ans. Année boobu fàtte naa la ko wax, 20 ans ñuy taxawal gàmm fii si Gendal. Kon xam nga ni loolu quelque chose la. Waaw, boobu ñu ngi siy santaat bu baax a baax. Mais daal kii bi, comme ni nga ko waxee léegi, xol yi ànd na, ñëpp benn, waaye gars yi dañuy indi seen alal di ci def. Waaw, tawfeexu sëñ bi la daal, tawfeexu sëñ bi la.
Bu ngoog, ñu koy jaajëfal bu baax moom jëwriñ Essa di chargé communication bu daara bi. Ni nga ko waxee rek, daanaka man mi sax maa ngi koy doog a xam, plus de 20 ans ñuy def gàmmu gi, te loolee ku ko gis muy gën di dem, muy wane na li sabab loolu dëgër na. Kon boo ko dañ leen ñuy bàyyi rek ak quelques images ak yooyu noonu, le temps que ñu dem si kilifa gi di sëñ Amdy Mbacké. Guddi gi tamit dinañ leen wanaat yeneen image ak liggéey bu am solo bi nga xam ne Rijaalullaahi mi ngi koy def fii si diwaanu Tëngéej. Mu ngoog, rafetlu waat ànd bi nga ñu ànd ak suñu ay programme di Rufisque Sénégal Télévision. Niñ ko commencé woon sànq rek, ñëw fii si diwaanu Tëngéej, ci di nga xam ne mooy Gendal 3, Gendal 3 wala Gendal 4, bon, c'est pas carrément quartier Balla si, waaye fekk si daayira Rijaalullaahi yi ñu amal seen gàmmu, plus de 20 ans ñu koy amal. Donc waxtaan nañ ñox ñi nga xam ne tey jii ñoo ngànk bi lépp daayira, ku si mel ni seen yor responsable bi nga xam ni moo yor wàllum communication bi di jëwriñ Issa Diop. Jël nañ ko sax mu defal li nga xam ne mooy historique bi ba ñu dooree gàmmu gi ak fi ñu yegg yi. Dugg nañu si waañ ba fekk fa soxna yi tamit, anam ba ñuy liggéeyee tamit gis nañ ko. Di si kan leen jox dig daje, xam naa fekk guddi wala leen lu mel noonu wala yeneen gàmmu sax dinañ ko dëgtal fii seen chaîne Rufisque Sénégal Télévision, ànd ak le grand producteur am mi ma sonal lool. Waaye tamit fii si Gendal tamit gàmmu gi di si woo ñëpp ngeen ñëw si li nga xam ni moo ngi si Sonadis bi. Gàmmu gu mag lay nekk, plus de 20 ans ñu koy door, te ku ne plus de 20 ans te teewu saa su ne muy door, di nga xam ne loolee lu dëgër la. Ak ki nga xam ne mooy seen suñu njiit sax laay wax di Cheikh Amdy Mbacké mi nga xam ne mi ngi si biir. Xam naa dañu am ay kàddoom su lu yàggul dara, mu yëkkati ay kàddu jëmale si li nga xam ne mooy Rufisque Sénégal Télévision, jëmale li nga xam ne mooy si gàmmu gi si Tëngéej fii si ak daayira Rijaalullaahi yi, ànd ak si keppaaru jëwriñ Ismaïla. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne fekk nañ leen fii, ay kaddu yi ñu yëkkati ak liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu koy def si Mawludul Nabi, di guddi gi gën si guddi yi, di juddub Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ leen dëgtal yeneen gàmmu wala sax dellu soit fii si ak ànd ak Rijaalullaahi si li nga xam ne mooy guddi gi, ànd ba ñu wëyalee seen gàmmu. Kon jox daje à très bientôt. Quant à moi, Mokhtar, je vous donne rendez-vous à très bientôt sur Rufisque Sénégal Télévision avec de nouvelles aventures. Waajal leen ko, wéy leen di abonné suñu ay chaîne Instagram, YouTube, Facebook, activer cloche notification ngir lu ñu dugal ngeen mën ko gis. Ànd ak le grand producteur am sonal ma lool. Waaye tamit tey ma ni ma ko tàmm defee di incarner la noblesse de Baye Fall, tey Baye Fallisme ah jël ko si suuf. Kon sama gars yi, mi ngoog, dina jox dig daje ci kanam tuuti ak am le grand producteur wala Babacar wala Ra, keneen ku ma di doon rek, dinaa ànd ak ñoom wër yeneen gàmmu yi wala sax dellusiwaat fii ni ma ko waxee woon sànq rek. Kon jaa ngeen jëf.